Suratu Kaafiruuna Makka la wàcc wala boog ñu ne déedéet Madina. Boo ko seetee suratu Kaafiruuna mooy téeméeréelu saar ak juróom-ñeenti saar. Ah, yaa ngi bëgg a jeexal saar yi de, loo xam ne 114 la ngay dox di dox ba àgg ci 109. Ah, la des de bëreetul.
Mu ne suba dara des.
Ah,
Mu ne suba mbaa dara na des.
suba kay daal du des moom bu sow Yàlla. Waaw, bu fekkee jàmm fekkee nañ ko. Adadu kalimaatiha limi ay baataam 27 la moom saar wi di kaafiroon, 27 kalima. Waa adadu hurufiha limu ay xarafam 98 la, 98 xaraf. Waaw, buñ jëfandikoo nañ daan jëfandikoo léegi xam naa jarutoon sax ndax fu ne nii ñëpp mën nañ ko voilà. Waaye de benn borom xam-xam mu ne yar dafa jafe, mu ne yar dafa jafe ñun yarkat yi. Mu ne bés booy yar doomu aadama ba xeebal ko lu tuuti ne lii daa jar ko war na koo xam, bés bu ci xamee problème yow la ko Yàlla lay. Moo tax ñu ne booy yar nit bul xeeb dara, lépp ngay wax, lekk ak naan ak nu ñuy toogee, donte gune yi léegi nag fañ dara bopp, gune yi léegi nuñ naqadee yare. Waaw, waaye nag xam naa ne léegi-léegi waxin la rek ñu koy wax, waaye gune moom mostu neex a yar, naka jekk fa naqadee yar. Waaw, léegi-léegi waxin la rek, waaye léegi-léegi fa naqadee yar. Xam nga Cheikh Tidiane dañuy wax naan jamono ji de léegi dafa naqadi, dégg nga de, jamono ji léegi baaxul. Mu ne jamono joo baax ja jaree saaba yi, ah, jamono joo yaa baax, jamono yi ñuy tëg nit ñi di rendi, rey Sidna Ali mu dee, dem rey Omar, jamono joo baax. Jamono noonu la mos a mel, dafa mos a jaxasoo, dafa am ñuy baax, am ñu dul, am ñu bon, am ñu naqadee yar, am ñu neex a yar rek. Naka jekk jamono loolu la tëddee. Kon nag ngeen jéggal ma, xam ne loolu la kuy jàngale moom loolu rek lay wax. Kon xaraf yaa ngoog, waaye ma ne neuf boo multiplier par 10, 980 ngay am. Ah, 980, 980 nag buñ ko jàngee kon bu kaafiroon a jeexee moom lim ci xam moom day ëpp lii 980, ndax xam na leneen lu ci yonent bi wax te bokk ci 980 yi. 980 muy 900 tiyaabo ak 80 ci tiyaabo daañ ko ci am. Yàlla faral ñi 900 bàkkaar ak 80 bàkkaar, waaye nag duñ ci yem, ndax maa ngi ñëw nii insha allahu taala wax na ne duñ ci yem. Tartiibu nusuuliha toftaleeg saar yi boo ko doon seet 18 la. Waaw, 18 boo dalee ca Iqra moo njëkk a wàcc ci alquran, ñu ne Musamil moo ca tegee, ñu ne Mudassir. Boo koy compte di dem, boo ñëwee ci saar bii di Kaafiroona 18 saar ngay am. Waaw, ana ban njëriñ la yonent bi wax? Yonent bi nee na suratu Kaafiroona dafa am benn waay boo xam ne Nawfal la tudd. Yonent Yàlla Muhammad nee ko iqra qul yaa ayyuhal kaafiruuna summa nam ala xaatimatiha fa innaha baraatun min shirki. Waaw, yonent Yàlla Muhammad nee ko saa waay, mu ne ko balaa ngay nelawati jàngal qul yaa ayyuhal kaafiruun, dafa baax de. Waaw, jàngal qul yaa ayyuhal kaafiruun, soo ko defee Yàlla génnee la ci bokkaale. Waaw, yow doo am bàkkaale. Yonent bi nee na qul yaa ayyuhal kaafiruuna taadilu rubul qur'aan. Mu ne saar wii di qul yaa ayyuhal kaafiruuna tolloo na ak rubul qur'aan. Lan mooy rubul qur'aan? Mooy bu ñu alquran bu ñu ko xaajee ñeenti xaaj, benn xaaj bi. Boo jàngee qul yaa ayyuhal kaafiruuna xam nga tiyaabu ju mel noonu. Kon kay sama classe gi nga xam ne mokkalut ñoo xam nañ kaañ bi. Waaw, sama classe gi mokkalut ñoo xam nañ kaañ ñoom. Waaw, ñoom daal bu leen alquran bëgg a jaaxal ñu dem jàng ñeenti qul wallaahu ahad am kaamil. Su fekkee dañoo bëgg a jàng genn wàll ga day daal di dem jàng benn qul wallaahu ahad. Kon foo jàngee benn qul wallaahu ahad xaaj nañ alquran ci digg bi ñeenti xaaj, jàng nga benn ba. Soo jàngee ñaar xaaj na alquran ñeenti xaaj nga jàng ñaari. Soo jàngee ñett xaaj nañ alquran ñeenti xaaj nga jàng ñettee. Soo jàngee ñeent kaamil bi daal di pare. Yonent bi ko wax. Rubu ah kaafiroon, waaw kaafiroon la, damaa wax lixlaas kon maa juum. Waaw, kaafiroona la, kaafiroona waaw. Waaw, dee ma dimbale de, kaafiroona waaw. Démb rek dafa am ku ma woon ndeysaan, ma nga nekk ca frontière ba, nee na ma nga dëkk, ma nga nekk Italie, nee na seen groupe ba ñu ngi koy dugal ca Tamba. Waaw, seen groupe booba ca Tamba, mun ma ñu ngi fay jàllale groupe, ñu ngi fay jàllale émission bi. Ñaan ak ñaan bay bëgg a dee ndeysaan, loo ne mu kebete ko rek wax ko.
Mu ne dégg nañ annonce fàtte annonce bi ñuy annonce sax pour war a mottali tafsir bi, mi ngi may dégg, xam naa ne ñoom dañuy yàkkamti tafsir ba ñu jot ko. Xam naa ne bu doon lu man ñoom foofa la ñuy déparé ñu fekkee si ko. Kon nag mu ngoog moo tax di leen dimbali ci yooyu, boo juumee léegi-léeg ngay yóbbaale affaire bi, ndax ñu koy déglu ñoom dañuy jàpp ne loola fekk du loola. Kon kaafiruuna lañ wax, kaafiruuna. Kaafiruuna yonent bi nee na dafa tolloog rubu alquran. Rubu mooy lan? Buñ ko xaajee ñeenti xaaj, boo jàngee benn xul walaaw ahad mi ngi mel ni xaaj nañ téere bi ñeenti xaaj nga jàngi genn ba. Soo ko jàngee ñaari yoon xaaj nañ téere bi ñeenti xaaj nga jàng ñaari. Boo jàngee xul yaa ayyuhal kaafiruun, waaw, xul yaa ayyuhal kaafiruun boo ko jàngee mi waaw xul yi waaw xul yaa ayyuhal kaafiruun boo ko jàngee benn yoon, xam nga bu ñu jàngee alquran genn wàll ga, maanaam bu ñu ko xaajee ñeenti xaaj benn wàll ba, kon boo ko jàngee ñaari yoon xam nga ñaari ya, soo ko jàngee ñetti jël nga ñetti, soo ko jàngee ñeenti yoon pare na, jàng kaamil bi qul yaa ayyuhal kaafiruun mu ngoog. Xam naa nag Yàlla defal ma ci qul huwallaahu ahad lam defaloon saxaaba ba rek. Waaw, dafa am benn saxaaba boo xam ne takkatuma tur wi, xam naa bu ngeen kii ngeen fàttaleen ma ko. Saxaaba bi dafa bëggoon qul huwallaahu ahad trop, mu sax ci làmmiñam. Buy yonent bi wax ba mu waxee nga ne lii rek moom la tàmbali moom. Buy julli qul huwallaahu ahad lay def, buy ñaan qul huwallaahu ahad, lépp lu muy def rek qul huwallaahu ahad da koy def. Keroog ba mu faatoo, Yàlla dafa yonent Yàlla Muhammad daa ñëw ca rob ba fekkee ñu koy suuli, ñu koy yóbbu na di ko denc. Yonent bi mëntu fexe ba dox, gaa yaa ngay dox, moom mu ngi dox di fakkatul. Gaa yi ne ko waaye yonent bi looy def nii, yow yaa ngi mel ne ku mënta dox. Waaye mu ne ah kay, nangami junne malaaka la Yàlla envoyé ñu ñëw fekkee si robam bii ngir bëgg gi mu bëggoon qul huwallaahu ahad. Ah kon bëgg qul huwallaahu ahad sakkan na de. Ah Yàlla na Yàlla bëgg loo jóg. Kon man Yàlla na Yàlla defal ñu loola ca lam defaloon saxaaba ci qul huwallaahu ahad boobu, ñun ñëpp nag mu defal ñu ko. Kon na ngeen ko bëgg, bëgg leen ko rek. Aywa, mu ngoog saar wii boo demee ci Ibnu Abbas nee na sababu nusuliha, li waroon saar wi wàcc. Waaw, di ko tax a wàcc moom saar wi di qul yaa ayyuhal kaafiruun, Walid bun Muqiirata ak Haas bun Waa'il ak Aswad bun Muttalib ak Umayyata bun Xalaf laqoo Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Wax ju reelu la nag. Dañoo daje yonent bi fa qaalu, ñu ne ko yaa Muhammad, xalum ñëwal, fa taabudu ma naabud, nga jaamu li ñuy jaamu, wa naabudu ma taabud, ñu jaamu li ngay jaamu, wa nastariku nahnu wa anta fi amrina kulluhu, nga ñëw bokk ak ñun li ñuy def, ñu nit ñu bokk ak yow. Fa in kaana la si jiite bi xayran mimma fi aydina kunna qad asraknaaka fiihi. Su fekkee yow li nga indi moo gën li nga xam ne moom lañ yore, suñ bokkee yow jaamu, cër boo ci xam ñu xam ko ci. Wa aqasna bi hasina minhu, ñu ni ñu xam ci suñ cër suñ bokkee yow. Waaye léegi nag wa in kaana lasi bi aydina xayran mimma bi yadik, su fekkee nag ñun nag li ñuy jaamu moo gën li nga yore, léegi nag kunta qad asraktana fii amrina, nga bokk ak ñun léegi-léeg bu ñuy jaamu suñ xërëm yi yow it nga ñëw jaamu. Wa aqasta bi hasika, bu boobaa yow it da nga am sa cër, da nga am sa cër ci ñun it ci suñu Yàlla yi nga am ci li nga xam ne moom lañ ci am. Yàlla ne ko loolu du fi amee nag. Waaw, léegi séddoo Yàlla la, séddoo yi yéen ngeen bu lee tey ñu jaamu Yàllaay waa Màkka, ba léegi ñu jaamu Yàllaay Muhammad. Loolu mooy wax ji rek ci tënk. Yàlla ne ko xaaral ma tontu, loolu mënta ne. Qul waxal gaa yi na leen, qul waxal yaa ayyuhal kaafiruun, yéen yéeféer yi, yéen yéeféer yi, laa a'budu duma jaamu mukk fil xaali xaal. Foofu ñu ne dafa la bëgg a waxal ne dafa am ñaari, dafa am lu mu fi répété. Ñu ne nag boo déggul arab dëgg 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 ngay foog ne répétition la, fekk déedéet, dafa leeral. Moo tax mu ne laa a'budu, gis nga fil xaali mooy léegi léegi may wax ak yéen nii du ma ko jaamu, du ma jaamu lan maa taabuduuna li ngeen di jaamu, du ma ko jaamu léegi nii mooy tey. Waaye wala antum déet yéen itam aabidoona ngeen di jaamu, gis nga moom it mu ne fil xaali ci léegi maa ahbudu li may jaamu. Loolu mooy benn, lii yëpp xaal la, xaal mooy li teew.
Léegi li xew nii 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 ci jamono jii nii nii nii, man du ma jaamu li ngeen di jaamu, waaye yéen it du ngeen jaamu li may jaamu. Waaye nag même bu fekkee ne nii yéen dee ngeen, man ma des fi sax ci kanam, du tax ma jaamu li ngeen doon jaamu. Maanaam àdduna du ko yàggee, moom la wolof di wax, àdduna du ko yàggee yàggee yàgg yàgg ba ma jaamu li ngeen di jaamu. Waaye yéen itam àdduna du ko yàggee yàggee ba ngeen jaamu si li may jaamu. Loolu mooy bu mujj bi. Moo tax ko ñu ne du taag du loo xam ne dafa da répétition la, waxee ni ñoo bokk, mooy lii ci kanam. Wala ana den man abidun, gis nga fil istiqbal, duma jaamu mukk lii ñëw, lii ñëw lum yàgg-yàgg duma jaamu maa abattum li ngeen di jaamu, wala antum déet yéen itam abidoona ngeen di jaamu mukk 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 maa abudu li may jaamu. Mooy lum yàgg-yàgg du ngeen ko jaamu. Kon gis nga jaamu gu jakk gi ak gu mujj gi du benn. Léegi nag lakum ñeel na leen diinukum, moo tax nag toujours diinu bii nañ koy masa dàmm, nañ koy mas dàmm. Waaw, nañ koy mas dàmm de. Lakum diinukum mubtada xabar la, li fi nekkoon mooy diinukum lëkkum, diinukum lëkkum, lëkkum xabar gi jiital la, xabar maanaam xabaru muqaddam la ci diinukum. Dafa bëggoon ne diinukum seen diine ji, ñu ne ah, mu ne lëkkum ñeel na leen. Ah, moo tax da nga dem sax riwaaya ñi fataa ko, waaye bëriwut nag. Waaw, bëriwut. Waaw, li gën mooy nga ne lëkkum diinukum. Dégg naa ci yéen ñi jiite nag léegi-léegi ku ne lëkkum diinukum, xam kan la, xam ngeen ko de, xanaa bu demee ba defal ko xam ngeen kum la, lëkkum diinukum la ñuy wax, diinukum, diinukum. Xam laa kenn ku ne na ne man la boo may tudde. Mu ngoog lakkum ñeel na leen diinukum seen diina. Waaw, waxoon naa leen na leen jàng ne alquran dafa xam lu ñuy tudde maxaarijul huruuf, xam lu ñuy tudde ahkaamu tajwid, waaye naxwu dafa ñëw ànd ak moom nag. Waaw, di dox. Moom laa doon tontu ba ma doon tontu, xam nga déglu woon ngeen ko ci unsur joja, unsur joja. Moo tax nag léegi-léeg mën nga xam ahkaamu tajwid manqué le naxwu, nga xam problème. Da nga ko mën a wax mais mënoo ko lay. Ibrahima Jóob ñi ak xam na yow ci alquran boo leen ko laajal mënuñu fexe ba lay ko, lii lañ koy jàngee rek. Loolu bu ngay dégg sëriñ si ndaw si ñu naan ñu koy tuddee kamatara, kamatara, loo xam ne yow mën nga koo jàngee waaye mënoo ko lay. Jàngale nii lañ la ko jàngale rek nga di ko jàngale waaye mënoo ko lay. Mënoo fexe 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 ba lay lu tax ñu koy jàngee li lan lu tax loolu mooy li ma wax léegi, lakum diinukum, lu tax duñ ko nasab. Gisoo fa leen inna ilayna iyaabahum suma inna alayna hisaabahum. Inna dafay nasab li si rafa xabar, xisaaba moo nekk li si ba jaar ak ma jur jur gi lañ jaaral li ci kanam, jaar jëng ma juróor gi natt leen kaa i nun mu nekk xabaram, mu nekk fa xabaru inna ji. Loolu la. Waaw, su ko defee nag yooyu moom itam faaw nga boole leen ci, boo ko ci boolee day tax nga mën koo layal. Moo tax alquran lu jaratee la. Yàlla na Yàlla déggloo ñu ko, Yàlla nañu ko Yàlla xamloo, Yàlla na yenke wala ñu ko. Yëgal kat jafewut, ku ko Yàlla yomba da nga xam. Yàlla moo waxoon sa nuqri'uka falaa tansaa, mooy yonent bi dafa jàppoon dafa jafe, Yàlla na ko déedéet jafewut, man maa la koy xamal. Kon xam gi ci loxol Yàlla la. Fa izaa qara'naahu fattabi' qur'aanahu summa inna alaynaa bayaana. Kon al bayaan moo taxoon ma leen da wax na leen bu leen kenn tere jàng, jàng leen bay bëgg a dee, waaye dégg gi moom Yàlla nee na moom moo ko jël boppam. Yàlla dégg gi moo ko jëlal boppam en sens. Man xam naa ci dara, man mi taxaw di wax fii nii, di wax lii nii ci aay, te léegi-léeg ñu wax ci loo xam ne kenn mënu ko dindi, te man am na jamono yi moo ko jàng, ku ma waxoon ne naa ko xam mu weddu. Kon albayaanatu bi yadillaahi laa bi yadi ahad, albayaanatu bi yadillaahi laa bi yadi ahad. Da dal na ma sax daaw may tafsir di tafsir ba àgg ci benn jumla mu tëmm vit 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 vit, ci nelaw laa ko xamee, ci nelaw laa ko xamee, nga xam ne hinaayatu laay mooy ñëw. Kon bayaana ci loxol Yàlla la nekk, mooy pour nga xam ko Yàllaa la koy xamal. Alquran du lu nit mën a xam. Waaw, Yàlla da ngay jàng bay bëgg a dee nag, Yàlla participer. Waaye nag boo toogee nag du ma jàng xam ko, foofu la problème bi ne. Waaw, dégg nga des boo nga toogee du ma jàng ba pare xam ko, loolu moom mooy yombut. Xam naa boo ne benn xëy balaa nga ne ñaar. Moo tax sax gis nga mag ñi ñu ko fi daan tuumaal, Xalifa Babacar ak sëñ Siñoor bañ leen ko fi tuumaal. Kon kii Cheikh Tidiane naan dañ leen sol ak dañ nangam nangam, ñoom ñoo layal seen bopp ne sol gi de sondeel ya nekk ca Ndar ñoom waxuñ ko. Waaw, sondeel ya doon taal di jàng waxuñ ne ñoom fañ leen sol, fañ jàng bay bëgg a dee. Sol yooyu affaire caaxaan rek la, affaire caaxaan la. Waaw, même boo demee ci nit Yàlla yi sax, nit yi nga xam ne ay xaasoom lañ te jànguñu, Li ci ëpp secret la ñuy yore, dañuy mën a ñaan def ay tegtal, mais duñ wax ci diine. Kenn du leen laaj, kenn du leen laaj. Boo leen laaj ci diine ñu laaj dugal ci kàmb. Waaw, defe nga ne dajeeg nit rek jàpp ne mooy Yàlla la nga rey, loolu suñ diine jaam na ci. Te Xidar defoon na ko Ibrahima, dajeeg nit rek jàpp ne kii kuy mooy Yàlla la wala wartu baax rek nga rey, yow Yàlla sant na la loolu. Waaw, Yàlla sant na loolu. Ah, kon moom nit Yàlla la di xam xaqiqatu Yàlla may ko loola. Waaye yow mi nga xam ne nii xàgguloo foofa munoo ko def. Boo ko defoon tey bàkkaar ngay xam, dañ lay rey. Buñ la rey itam boo dee ñu boole la ci man xat la ku rey bakkan ngoog. Kon loolu ñu xamaale ko. Wala antum déet yéen aabidoona ngeen di jaamu laa wax, maa abudu li may jaamu lëkkum ñeel na leen diinu kum laa wax, seen diina waliya ñeel na ma manit diini sama diine. Waaw, foofu nag xam na lijjanti, waaye bu ko mooy fa mujj tafsir bi yooyu fa koy tardeel ba ëpp ëpp ëpp. Moo tax ma ne man léegi-léegi ma bëgg gaaw waaye duma ko man. Aywa, soratu nasri. Waaw, soratu nasri mooy saaru ndimbal. Waaw, Yàlla moo dimbali yonent Yàlla Muhammad. Waaw, ba yonent Yàlla Muhammad gañe dem, ñu dàqee ko Màkka ci misaal, dàqee wuñ ko waaye moom fa gàddaay, waaye sonnal nañ ko lool, ndax dafa niroog dàqe, niroog daw, waaye daw yoo xam ne ndigal la. Moo tax gàddaay gi duñ koy firee daw, waaye nag niroo nag daw lool nag, ndax fañ ko toppoon sonnal ko witt, waaye daw ya fa ànd ak ndigal moo tax duñ ko niree, ndax Yàllaa ko wax ne ko gàddaayal. Mu gàddaay dem Madinatu Munawwar. Ba mu gàddaayee dem Madinatu Munawwar, nekk faa nekk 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 ba Yàlla dimbale ko, diina jaxam doole lool, mu dëppaat dem. Moo tax léegi-léegi ngay xeexal nit mu daw, ñu ne dawut de, day wuti doole de. Léegi-léegi nga seen benn waaye buy daw dekk xeet bu bay sax xeet lay wut. Léegi-léegi am ko daw di ñang-ñangi, boo fi toogee bu la fa fekkee nga de, fekk moom aw xeer lay wuti. Xam koo xam ne dafa daw ndekk paaka lay wuti, ñii jaas. Léegi nag yonent bi noonu la def, bi mu bàyyee ko Màkka dem Madinatu Munawwara, moom it doole lu doon wuti. Yàlla na ko demal rek wuti doole, mu dem Madina ba doole ji mag, mu xëy na ko Yàlla na ko acc ilaa Madina, ilaa Màkka, mu daal di demaat Màkka fekk leen fa duma leen. Waaw, loolu moom la ñu tuddee fatu Màkka. Moom it nag xisa bu gudd la nag, xam naa duñ ko mën a jàngale de, dañ koy tënk rek. Dañ laa jàngal daal naan la fatu Màkka, waa Màkka ñoo ko digoon yonent bi ne ko bu déwénee ñëwal. Fatu Màkka nag lu garaaw a garaaw la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy ñëwee daf ci def camp bu xam solo. Mbooloo ma bëri woon nañ lool, ndax lum néew néew matoon na 12,000 mbaa lu ko duubal ci am mboolo. Ñu ñëw ci Màkk, asaratu alaafin lañ wax. Waaw, ba ñu ñëwee di dugg ci Màkka, dañoo escorté Màkka yëpp wër ko ndomb. Yonent bi jàngale li ñuy tuddee plan de guerre. Plan de guerre mooy lan? Xam na loo xam ne doole moo koy def ak ngànnaay, waaye xam na loo xam ne irhaabiya ngay jëfandikoo, ndax nit ki ba nit ki ragal te fekk sax sa doole melu ko. Léegi la am na loo xam ne yow yaay nax nit ki ba nit ki tiit ragal te fekk sax sa doole matu ko. Loolu la yonent bi jëfandikoo, ndax dafa wax ne bépp mbedd moo xam ne dafa dugg ci biir Màkk, na fa am mbooloo mu mag dem, ñu dem toog foofa. Bu ñu demee ñu taal nag, taal bu rëy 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 rëy, toog nag wër ko. Mbedd male ca gannaaw Màkk xam ko, boor bale xam ko, beneen boor ba xam ko, ñoom ñëpp ñu escorté dëkk ba. Abu Jahli ndeysaan keroog dafa jaaxle, commencé di génn di wër, bu séentoo boor bii seen mbooloo mën a mel ak safara sa, mu dellu demaat beneen boor, seen mbooloo ma nu mel ak safara sa, mu dellu demaat beneen boor, seen mbooloo ma nu mel ak safara sa. Mu ne tey boo moytu du dox. Sem tuuti mu daje xabaas, sem tuuti mu daje xabaas. Ay xarit lañu woon ndax ñoo bokkoon nekk Màkk. Moom daje xabaas, xàmmee xabaas, xabaas xàmme ko. Xabaas ne ko Abu Sufyaan, mu ne waaw, mu ne ko lenn rek moo la mën a musal tey. Mu ne ko lan? Mu ne dem sukk ci kanam yonent bi te dugg ci diina, bu la fay fekk dëkk ngay dee. Tey mbooloo mi mu indi kenn mënu ko dékku ci Màkk, amu fi armée bu ko mën a dékk, amu fi. Mu ne ko ah, loolu de nga ma fekk may xalaat léegi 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 léegi.
Xam nga kon xaritam la, ñu ngi waxtaan ndax ñoo doon nekk démb. Mu ne ko luy xalaat? Mu ne ko liy xalaat de man mën naa laa sowe ba duñ la rey. Mu ne ko lan la? Mu ne ko gëléem jii ma war gëléem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñépp ko xam ne gëléem ak yonent bi la, boo ci waree ma yóbbu la ci kanam yonent bi nga tuub. Mu ne ko kenn du la rey. Mu ne ko acca. Ñu sëggal gëléem nga, Abu Jahl daal di xëcc ci gëléem nga, Abu Sufyaan daal di war ci gëléem nga, ñu jëm ci yonent bi. Gaa yi ñu romb ñu ne haasa aduwwullaahi faqtuluhu. Ay gaynde pir lañ. Mbooloo moom romb ñu ne xanaa kii du Abu Sufyaan, wallaahi aduwwullaahi mi ngi ni, noonu Yàlla baa ngi, nañ ko rey. Ah baas na leen buñ xoolee gëléem gi xàmmi gëléem ne ah gëléem ak yonent bi la, boo ci mission la ne de, nañ ko bàyyi. Mu del demaat. Ba mu demee ba àgg ci Omar, Omar na acca fii ngay yem, rey rek. Moom it xool gëléem gi, gis gëléem gi xàmme ko ne ah gëléem gi di rus naa ko, waaye daal maa yow ba ci kanam yonent bi. Omar moom daa mujj moom bàyyi lépp moom ànd ak Abu Sufyaan moom ñu jëm ci kanam yonent bi. Ba ñuy àgg ba ñuy taxaw, Omar moo ñëw taxaw ci kanam yonent Yàlla Muhammad ne ko haasa du laay ci noonab Yàlla la, digal ma ma dagg doq ma rey. Mu ne déedéet, da ngay xaar ba mu ñëw. Waaw, arab du ñuy bëgg di la bett, dañ leen xaar ba xam lu mu ñëwee. Mu daal di ñëw sukk wàcc njatt loos na ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne daal dëgg-dëgg dafa ñëw pour tuub. Yonent bi di essayé ndax tuubam dëgg na wala du dëgg. Mu ne Abbas, mu ne ko sa xarit la, yóbbu ko ca fa ngeen dal, mu fanaan ba ba set mu ñëwaat. Ñu yóbbu ko ca ndarab Abbas mu fanaan fa. Waaw, bu fa fanaanee ba ba set dana nelaw, bu yeewoo ndax day tuub wala day départ wala day daw wala nangama nangam. Mu fanaan fa ba ba set, mu koy ànd ak Abbas dellu yollu yollu ñëw ci kanam yonent bi. Yonent bi waxal ne la ashhadu, mu wax ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah. Abu Sufyaan daal di wax. Ñu ne nag léegi kon Abu Sufyaan tuub na. Gaa yi allahu akbar takbir, comme ni nga dégg gaa yi di ko defee, ñëpp kabar nag ndeysaan kontaan ne Abu Sufyaan dugg na ci diine. Waaw, ñu départ nag, armée bi nag xëy nañ war a nag fu ne dugg Màkk pour nag fu ne nag raakaal moo ci des, ñaar rek tuub rek wala dee. Booba doole yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam toll na ci. Bi ñuy jóg nag di dem, ci la Abbas di li ñëwaat ci yonent Yàlla Muhammad déey ko. Bu ngeen ko liiree da ngeen ko gis. Daal di koy déey ne ko naa bëggoon nga cëralee kii buur la te deretu buur daa nekk ci ñoom, dañoo bëgg ngand ngand, maa bëggoon nga cëral ko. Mu ne ko lu mu koy cëralee? Mu ne dangay wax ne, dangay wax ñu dugg biir Màkk di yéebaane di wax ne ku bëgg mucc ñett mooy tax nga mucc, nga boole ci Abu Sufyaan. Ñu ne ñett yee lan la? Benn ba mooy ku bëgg mucc demal ci Kaaba ga nga toog fa sukk fa. Ñaareel bi demal dugg kër Abu Sufyaan, boo fa duggee mucc. Ñetteel bi demal dugg sa néeg tëju bul génn, lii ku ko def doo mucc, mucc nga kenn du la rey. Gaa yi jël ndama yi tama yi dugg ci biir dëkk bi. Ku bëgg mucc ñett ngay def. Benn ba mooy demal kër Abu Sufyaan, ku fa dugg mucc kenn du la rey. Koo dugg sa néeg tëju kenn du fa fekk di la dajj. Koo xam ne da ngaa dem ci Kaaba ga sukk fa toog itam kenn du la rey. Gaa yi dëkk bi yëpp tasaaroo ci diggante gaa yi. Abu Jahl moom it nooy wane ne tey moom may nañ ko ci nguuram ga dara. Comme ñoom ay buur lañ, ñu may leen ci seen nguur gi dara. Nii la yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam duggee Màkk, ubbi Màkk lépp. Hakim ñëw dugg tuub, gaa yu bari ñëw tuub. Am na fa nag ay ponkal yoo xam ne moom it ñoom dañoo dawoon moom. Ñooñu nag moom ngay dégg Yàlla ñu ne dañoo neenaloon seen deret. Matoon nañ juróom-ñaari nit ñoo xam ne ñoom dañoo dawoon. Ñooñu nag yonent bi dafa woon neenaloon seen deret. Ndeysaan na leen ku leen gis na ngeen rey, na ngeen leen rey. Waaw, bokkoon na ci nga dégg moo wëy baana suhaadu fa xal bi yow ma mat buulu boobu. Waaw, moom it ku kàccoroon la. Ba mu xamee ne yonent bi neenal na deretam mu bëgg tuub dugg ci diina, moo waraloon mu def lam def. Dafa nekk ba bésab ajjuma mu daal di kaalawu, laxas bopp ba laxas bopp ba nga xam ne bët yi rek moom ngay gis. Mu daal di ñëw ba yonent bi julli sëlmal, mu daal di ñëw sukk ci kanamam, daal di commencé woy baana suhaadun fa xal bi yow ma mat buulu. Waaw, di ko woy woy yoo xam ne macha allah woy yu daw yaram. Wax naan ko banaan kon rambaaj yeeg jaar sama diggante yow di ma yàqal, mais yow ku baax nga, yow nit nga koo xam ne doo fayante, nit nga koo xam ne Yàlla tagg na la ci alquran lu dul jeex, tagg ko tagg yu rëy. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ne da caa kontaan ak kontaan ba mbubb moom solol la mujj solol ko. Waaw, moo tax ñu ne burda mooy firi mbubb koŋ, ñu ne baanat moo ko waroon a tudd, moo waroon a tudd burda.
Boo demee nag ca burda moom bur u la waroon tudd, bur u, bur ku li muy firi ci arab mooy wér. Ndax lu tax Muhammadul Busiri yi moom ba mu xamee problème ci jàngoro ya ñu sonnal ko sonnal ko, dafa wax ne damay woy yonent bi pour def tawasul ci moom. Ba mu defee tawasul ci moom woy burda, ah masha Allah, burda ba ci la doxee wér. Waaw, moo tax nag ñu ne tur yooyu boo demee ñu koy kii. Su ko defee Fathu Makka noonu la demee. Ñenn ña nga xam ne nii yaakaar nañ ne mënuñu tub dugg ci diina, dañoo gën a daw. Ñenn ña dem kat Abu Sufyaan, ñenn ña dugg ci seen néeg tëj ko, ñenn ña dem ca Kaaba ga. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee dem directement ca Kaaba ga, xërëm ña fa nekkoon yëpp ñu daal di leen wàcc, ci la lislaam yëkkati ko nag. Yonent ba am na fa 15 fan. Boo demee nag masala fiq ñëwaat na foofu. 15 fan yooya yonent bi ñuy ñëw ci jamonoy koor la. Jamonoy koor lañ baxee ko Makka, ci weer koor la xoon, xam nga fukkeelu fan baak wala lu mu daan doon, waaye daal ci weer koor la xoon. Mais koor googu keroog dañ ko dogoon. Lu tax fiq ñëw fi? Ci lañ jàngalee na ko nit buy tukki da ngaa doonte alquran wax na ko, nit buy tukki, tukki moo xam ne mën na distance la ci xaju yëpp, su boobaa mën ngay wàññi julli waaye mën ngay dog sa koor. Boo demee nag ci distance ba, ndax lu mel ni Maalik yéene yi wax ne 4 fan ak loolu, boo demee ñenn ñi dañ koy weddi. Tukki mii nii yonent bi tukki woon 15 fan am na ko Màkka te lépp da ko doon wàññi julli. Looloo tax nag ma ne la coow yu masaahib bi di bëri coow, ndax distance ba mën na 40 kilomètre wala déet. Loolu da ngay dégg ñu ne distance ba matul 40 kilomètre. Beneen bi itam mooy masala la, masala fiq la, mooy koo xam ne da ngay tukki, dëkk bii fi laa juddoo woon dëkk fi, léegi nag dem nekkaat ci beneen dëkk, demaat ba jamono doot nag ma ñëwaat ci dëkk bii nga xam ne man fi laa juddoo woon, ndax danaa wàññi, danaa wàññi. Ñu ne ah kay da nga wàññi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Màkka la juddoo woon, baayam fi la juddoo, yaayam fi la juddoo, ñoom ñëpp fi lañ dee, ay mbokkam yëpp. Mu bàyyeekoon Màkka dem Madinatu Munawwara, bàyyeekowaat Madinatu Munawwara ñëwaat ñëw Màkka, te keroog ba mu ñëwee dafa wàññi julli, da doon wàññi julli 15 fan, waaye itam dafa daggoon ca koor ya. Su ko defee kon loolu it ci wuutee masaahib yi la, waaye la ma daan wax rek mooy wuutee masaahib xaayul, mais yow mi nga xam ne yaa jàpp masab, xamal la nga jàpp mooy lan. Boo ko xamee ba pare nag, ka nga xam ne moom it lam jàpp wér na wala dëgër na ba ko xëyibal. Ñun nag loolu mooy suñu problème. Yow léegi-léeg nga jàpp loo xam ne sax da nga jàpp leerut, xamoo ci sax benn dalil bu reer, dalilu naqli mënoo ko ci xam, ba pare nag di dem xëyibal sax koo xam ne far dafa am day dalilu naqli. Yonent bi wàññi na julli sax ci 3 kilomètre, 3 kilomètre, maanaam tukki moo xam ne 3 kilomètre dong la mat, moom mu wàññi ci julli. Yooyu boo demee ci xarit boobu da nga ko fa gis. Wàññi na julli ci lu mat 20 fan ak nangam, ndax xarit boobu 20 fan ak nangam la woon, waaye teewul yonent bi la fa nekkoon yëpp da doon wàññi julli. Su ko defee kon yooyu yëpp boo demee daal ay masala fiq la yoo xam ne coow yu bare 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 bare, xam naa loolu moom ñoom Ibrahima ñoo ko gën a dégg, waaye ñun loolu lañ ci doon tënk rek, wala taala alam. Ñu dem Suratu Nasri mu ngoog, wa adadu kalimatiha. Waaw, bu ngeen liiree seen salaa bi, bu ngeen liiree salaa bi, loolu ma doon wax yëpp da ngeen ko gis, ba doole ci nag leneen ak leneen leneen. Ndax daan laa leen wax na leen fenn borom xam-xam bul yàgg ci téere yi. Waaw, fenn borom xam-xam li muy bañ mooy ñàkk a yàgg ci téere yi, boo ci yàggu daal doo ko gis. Waaye fenn borom xam-xam boo yàggee ci téere yi di dox di dox ba ci kanam nga ne lii la sëñ bi waxoon de, waaw lii la sëñ bi waxoon de. Waaw, ñun xam nañ ci dara, ndax ña ñu daan jàngal fañ daan dégg ci ñoom ay wax yoo xam ne miinuñ ko woon. Maa ngi leen fi wax rek ne sëñ Jóob bi ñu daan jàngal daan naa dégg mu daan wax naan wala tuqaddiman xabara hurufi ilaa maal majruuri wa surufi. May jàng di jàng di jàng jàng ba dem ci musaat ihra fekk ko fa, damaa mokkaloon bayit bi te man mosuma koy tëg bët. Mokkal bayit wala tuqaddiman xabaral hurufi ilaa maal majruuri wa surufi, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ay fenni borom xam-xam la, waaye bu mu ci mën a doon rek dama ko misaalee noonu. Ndax li tax mu misaalee ko noonu, ma ne mos naa leen ko fi misaal, ma ne léegi-léegi may waxtaan ak samay taale bi di wax ba dugg ci xóot yu xóot yoo xam ne ni taale bi bi dër fit day wax ci xelam naa est-ce que oustaz wala dëgg. Doomu aadama la Yàlla bindee noonu, mënoo ci dara de. Am na loo xam ne doomu aadama la ko Yàlla bindee, maanaam doomu aadama la Yàlla bindee léegi-léegi lu ëpp ci xelam, même bu ko ki koy wax lu mu doon doon kilifa du ko ñemee wax ne ko waxoo dëgg, mais xel mi mën na koo jàpp. Comme ça xel nag mën na koo jàpp. Léegi-léegi nag boo demee jàgg ci téere yi di liir di liir di liir di liir ba ci kanam, ah lii kat la sëñ bi doon wax démb, ma doon ci doon xel bi, nga daal di xam ne kon la mu doon wax dëgg la. Kon moo tax ma ne li ñu doon wax yépp bu ngeen liiree xisa yi wala ngeen liir yeneen téere yi da ngeen ko ci fekk. Ñu dem buur nee na Isa jaa bu ñëwee, xam na loolu daal, xam naa danañ ko fi liir, danañ ko liir ci kanam bu ñu demee fële. Isa jaa bu ñëwee laa wax, nasrullahi ndimbalal Yàlla.
Waaw, wa adadu kalimaatiha, limi baat yi saar wi 19, 19, dégg nga de, kalima la muy baat yi. Waaw, 19 kalima la, mooy 19 baat mooy kalimaat yi. Wa adadu hurufiha, limi xarafam yi 80 la, 80 xaraf la. Soo dellee zéro te mooy nga multiplier ko par 10, 800 la lay jox. Kon 800 xaraf, 800 tiyaabo su saar wi jeexee di nasru, loolu lañ ci amee. Yàlla nañ ko muudoo ndax tiyaabo jo bare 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 bare. Wax nañ ne nag saar yi ku koy jàng da nga xam nasru, nasru, nasrullahi mooy ndimbalal Yàlla. Waaw, soo bëggee Yàlla may la ndimbal, ah, dee ko jàng. Ndeysaan, ba may jaay ndox ca Kaolack, ba may jaay ndox ca Kaolack, jigéen joxoon na ma ci tegtal. Jigéen laa wax de, moo tax jorul xeeb. Waaw, dama doon jaay ndox, ma dem léegi bëgg a ñibbi, xaw ma paas. Gune yii de ñoom dañuy am paas ba xam lu ëpp paas yóbbante seen yaay yi, seen ndey, te man noor naa Kaolack ba bëgg ñibbi, aw bëgg ñibbi, aw ma paas. Waaw, parce que xaw ma woon li gune yi xam lii daa ko bënn pondaane di sa par 20 ba fees nga daal dem yóbbu wecceeku ba xaw ma woon loolu. Moo tax xam naa musa di googu moo ma jàppoon ba toxal man ma bëgg a dem ñibbi, aw ma paas. Loolu dal na ma Kaolack ñaari yoon. Dofee rek, dof rek, dof rek, melu moon ni gune yi moom meloon ni gune yi, loolu du ma dal. Maanaam naa fa accident, mënu ma faju. Accident naa fa, moto fàdd ma, sama li ngaam bi am problème, mënu ma faju. Borom moto bi moo ma yóbbu, benn bés la ma yóbbu arrêté. Mooy bu fi xatam la seexu ku ñuy wax Seexu Omar gaañu. Seexu Omar doomi moon màggat la woon, ñoo doon ko Kaolack. May dem nag ci hôpital bi di ko seet, moto fàdd ma gaañu, mu daje koor. Ñu ne ma damay dagg, ma ne leen mukk, sama ñii dafa ŋaam ba nga xam ne mënu ma lekk, mënu ma lekk fonde rek. Atam koor googu ba koor googu jox fonde rek laa mën a lekk, ndax ŋaaw yi mënut a yëy, te lu ma fajoo sax xawma ko. Léegi nag ba ma demee di jaayu ndox, taalibe buy jaay ndox xamu ci njaayam ndox dara, waa ji dem defal ma mbuus gi ne ma demal jaay. Ma dem jaaye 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 jaay jaay ba midi jaayu ma dara. Léegi ba ma dikkee ndaw si mu ne ma: ah, xanaa yow du woon taalibe? Ma ne: ah kay, taalibe la. Mu ne ma: ndax mokkal nga Isaa jaa? Ma ne waaw. Mu ne ma: booy génn da nga koy jàng juróom-ñaari yoon. Soo demee ci afwaajan nag nga baam ci juróom-ñaari yoon afwaajan, nga continuer saa nga essayé ba xam. Waaye macha Allah, ba ma ko essayé, damaa def rek ba daal balaa 10 heures jaay naa affaire bi bu jeex, ma dellu ñëwaat, dellu demaat soli. Moo tax beneen yoon ba ma fa ñëwee bëgg a dem ba waajee ñibbi te yoruma xaalis, Modou Fall mii ngeen gis tey, ndeysaan, moom ay jafe-jafe ci accident, ay bagages am moom laa jëloon. Kere maa ngi koy nettali bañ fa demee, ay bagages am laa mujjoon jëlaat dem jaayale sama bopp. Ndax booba Kaolack dafa am lu ñu tuddee ndox mu neex, mooy mbaam yooyu ñuy jaay, nga xam ne booy jaay moom ngay dem, da ngay dem jënd glace. Booy demee jënd glace, booba glace seerul, ay 10 dërëm, ay 5 dërëm seerul daal. Moom ngay dem jënd siwo yi. Boo ñëwee ngay jël rek boole dugal ci ba mu fees dell rek ci ndox mu neex mi, nga jël mbuus bi. Boo yin mbuus bi 15 ay 20 lay jar, nga jël mbuus yi sol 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 ba mu fees, nga teg ci palaat bi, dugg ci garage bi, ab tiit nga jaay ko, dina ñëwaat. Surtout bu xañee nii ca laa lijjanti lijjanti ba am fa yaakaar naa lu mat 10 000 wala lu ko paas. Boobu bëgguñu xaalis, xamuñu ko, pa 10 000 rek ba am ko ca rek, daal di am sama paas, am lu ma jëndee sëriñ ca, daal di dem ñibbi pare ci. Donc ma jaaraat fa ma jaaroon fa. Moo tax nag mujj gi nag ma defoon, dégg nga de, Isaa jaa nasrullahi daal jàng. Waaw, ba daal sëñ bi foo bëgg a jaayee dara fa tëy jaay. Te loolu maa ngi ko jëlee ma ne ci jigéen, jigéen a ma ko jàngal. Waaw, jigéen. Man nag def naa restaurant foofa it, restaurant Kaolack. Loola it benn at dama ñëw, yëf yi dëgër lool, benn weer rek laa fi war a xam te maa ngi jàng. Ma xam ne fu ne nii weer bi pour jàng ko dana métti, ma wut liggéey lu ma liggéey xaw ma ko, te yenn liggéey yi bëgguma ci dugg, ma yàqal sama njàng. Ma dem def restaurant. Maire ba ma doon yoreel sama restaurant mi ngi tudd Mati, ba léegi fàtte ma tur. La ma doon def ci restaurant ba mooy raxas bool. Foofa nag Ibrahima boo fa newoon sa affaire dana dox de. Bu reer jotee dañ laa wax toog loo bëgg, lu ma bëgg rek laay reeree. Waaw, fii moom lekk yëpp a fi ne. Ah, mu ngoog. Kon suuratu Nasri rek laa doon saraa rek, waxaale ci loolu yëpp, ngeen baal ma. Bismillahi rahmaani rahim. Saar wi tartibu nu solam boo ko doon seet moo tolloog 114, moo mujjee wàcc. Kon saar wi jeex na, mooy 114. Alquran jeex na, mooy saar wi mujjee wàcc 114. Soo ko doon seet ci fi mu toll ci alquran moo tolloog 110 la toll. Waaw, moom saar wi. Bismillahi rahmaani rahim. Isa ja, saar wi mi ngi wàcc Madina, ñetti aaya la. Bismillahi rahmaani rahim. Buur nee na isa jaa, bu ñëwee laa wax, Nasrullahi ndimbalal Yàlla, wal fathu ak hubbeeg Màkka ga. Wara ayta da nga gis laa wax annaasa nit ñi yadxuluuna ñuy dugg fii diini ci diina ji afwaajan afwaajan, ñu def ay kuréel ay kuréel. Boo demee ci nit yi secret sax dañoo ne afwaajan sax boo ko seetee Muhammad la jàpp. Nga xam ne Yàlla moo mën a dajale. Saar wii ci yonent Yàlla Muhammad la wàcc, moo mujjee wàcc ci téere bi. Too tàmbalee ci bopp saar bi ba àgg ci afwaajan, fi ko Yàlla waxee ne nit ñi daañ dugg ci diina ji afwaajan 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 googu boo ko xadatee Muhammad la lay jàpp, turu Muhammad la lay jàpp. Nga gis ne alquran moo bëri ay mbir. Mu ngoog waraayta da nga gis naa sa nit ñi yadxuluuna ñuy dugg laa wax fii diini laay ci diinaa Yàlla ji afwaajan afwaajan, ñu def ay mboolo mboolo. Waaw, léegi nag bu loolu xamee fa sabbih na nga sàbbal yow Muhammad. Waaw, na nga sàbbal laa wax bi am di rabbika ci sant sa boroom, na nga tudd sa boroom. Wastaghfiru na nga ko jéggalu Yàlla, na nga ko jéggalu, na nga jéggalu sa borom. Inna woo naka sa borom kaana nekk na tawwaaban di jéggalaa koon. Waaw, Yàlla day jéggale de. Waaw, wax nañ ne saar wi bi mu wàccee nasarat qaraa nabi sallallahu alayhi wa sallam ala ashaabihi, yonent bi da koo jàng wa fiim Abu Bikrin wa Omar wa Saad ibn Ubay Abi Waqaas kay wal Abbas, ñoom ñëpp fa farihon. Bi yonent bi jàngee saar wi gaa yi kontaan. Wastabsiru ñu bég. Wa bakaa Abbas, moom Abbas jooy jooy yu métti. Fa qaala loo nabi sallallahu alayhi wa sallam maa yubkiika, lu tax ngay jooy yaa xam mu yow bàyyi tëx? Qaala mu ne nahiyat ilayka nafsaka, tàgg nga sa bopp. Saar wii moo ñëw di la tàgge wane na yow jeexal nga. Waaw, loolu de moom a tax a jooy. Qaala innoo kama qulta, yonent bi ne ko li nga wax mooy dëgg de. Faxaasa baxdaha, saar wii bi mu wàccee ak fi yonent Yàlla Muhammad wane gannaaw wuy ji boromam sittina yawman la, 60 fan muy ñaari weer lañ ci teg yonent bi gaañ. Waaw, ñetti weer, ñaari weer la. Waaw, maa raa fiha daayikan wa qiila nasalat fi minnal, ñu ne saar wi mi nga wàcc ci minnal baada ayaami tasriq fi hajjil widaa, ba mu wàccee fa bakkaa Omar wal Abbas, fa qiila lahuma haasa yawmul farhi, saaba yi na leen waru leen a jooy ne ndax tey bésab kontaan la. Fa qaala ñu ne ko bal fii nahyu nabi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne bés bi bésab kontaan dee la daan dox, waaye tey de du bésab kontaan, ndax bés bii ci la Yàlla di tàggee yonent bi ne yonent bi mi ngi pare na, ku pare dem di nga daan dégg mag ñi ko wax ku pare dem. Waaw, ixbaaro bi mawti waan Ibnu Omar nasarat haasi sóora bi minnal fi hajjatil widaa suma nasala, gannaaw bi saar wi wàcce aaya bi moo wàcc, al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nihmati wa raditu lakumul islaama diina. Aaya boobu nag moom bi mu wàccee Babacar moom ci la doog a gindeeku xam ne yonent bi léegi mu dem. Babacar moom it aaya bi bi mu wàccee dafa dem dugg néegam moom di tëju di jooy rek, bés bu ne moom amatul génn, du jooy rek ba saxaaba yi dem kalaame yonent bi ne ko daal Babacar daal sëñ bi fan yii yëpp dafa tëju di jooy rek. Yonent bi na leen dem leen laaj ko lu muy jooy. Ñu ñëw fekk Babacar fi mu nekk, ñu laaj ko lu laay jooy, mu ne leen damaa xam ne yonent bi léegi mu dem, ndax déggu leen saar yi al yawma akmaltu lakum wa atmamtu isaa tamal amru, ñu ne amu ne ba daa nafsu, mbir bu matee rek ñu ne amu ne wàññeeku moo cay tegee. Te maa ngi ragal ne saa aaye bii boo moytu du jig yonent bi, du ko jig de, day dem. Fa haasa nabi sallallahu alayhi wa sallam ba'da samaaniina yawman, mu ngoog la waxoon dëgg la di 80 fan lañ ci teg. Waaw, samaaniina yawman lañ ci teg, 80 fan lañ ci teg mu faatu. Loolu ñaata la? Ñetti weer. Su ma nasalat ayatu kalaala, ndeke dafa am leneen lu des ah mu ngoog. Su ma nasalat ayatu kalaala wàcc, ay kalaala. Kalaala mooy inni imru'un halakat wala laysa lahu waladun wa lahu aqun aw ukhtun fa likulli waahidin minhumaa sudus. Kalaala mooy aaya boo xam ne koo xam ne dafa dee, bàyyiwul doom, bàyyiwul doom, bàyyiwul doom, bàyyiwul mbokk, bàyyiwul dara, lu mu bàyyi xanaa inni imru'un halaka laysa lahu, waaye nag wa lahu aqun, bàyyiwul baay, bàyyiwul ndey, bàyyiwul jabar, bàyyiwul doom, xanaa lu mu bàyyi mbokk rek la fi bàyyi. Loolu mooy aaya kalaala. Yàlla ne inni imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu aqun aw ukhtun, daal di régler misaal miraas boobu taxu ñuy jóg. Mu ne aaya kalaala boobu gannaaw ko mu wàcc faasa baax daa xam si na yawman, gannaaw kalaala bi mu wàccee nag yonent bi lu mu dund mooy 50 yawman, 50 bés.
Mooy weer ak 20 fan. Su ma ansala wattaqoo yawman turja'una fii ilallah, Yàlla wàccaat beneen aaya mooy wattaqoo yawman turja'una fii ilallah, na ngeen ragal bés boo xam ne da ngeen dellu ci seen boroom. Aaya boobu bi mu wàccee faxaasa baxda ihda wa isrina yawman, yonent bi gannaaw gi mu ngi dund 21 fan. Waqiila safatu ayamin, am na ñu wax ne juróom-ñaari fan la dund. Waqiila xayru saalik, am na ñu wax leneen. Waaye daal toofiya sallallahu alayhi wa sallam sanata hasrin, xatam fukkeel ma ci la gaañu ci gàddaay ga. Yonent Yàlla Muhammad bi mu demee Makka Madinatu Munawwar ci fukkeelam xat ma ci la gàddaay. Fukki xat nag boo ci tegee fukki at ak ñett, yonent bi kon risaalatu gi li ko yónni, li ko Yàlla yónni yëpp 20 at la ak ñett. Ina sanata hasra hajja fiya ci la haj, mu ne xatam fukkeel ma ci la hajoon. Wa toofiya fiya mu faatu ca, gis nga. Wa toofiya fiya wala doo Ibrahim ci la faatu. Fa sawaab sanatu ihda hasra, am na ñu ne nag li gën a wér mooy xatam fukkeel ma ak benn. Waaw, waa wa ujiba bi anal muraad ala tamaami mooy xasra, mooy matu fukkeel ba, ci fukkeel ma ba muy mat ci la minal hijrati ilal madina ci la gaañu. Wali wa salika la anal hijrata kaanat lis na tey xasara xalat min sër rabiul awal, fukki maanaam 12 fan ci weeru rabiul awal ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàddaay. Wa kaana wafaatoo lis na tey xasara xalat min rabiul awal, faatum nga yi gis nga mi ngi ci 12 fan ci weeru rabiul awal. Fa kaana wafaatoo sallallahu alayhi wasallam ala rasil xaasirati, kon faatu yonent bi ca bopp fukkeelu at ma la bi nasri li jaxali taarixi minal hijrati. Yooyu daal moo ci mooy li nga xam ne moo ci ñëw. Su ko defee kon mu ngoog Yàlla borom bi subhaanahu wa taala nee na da nga gis nit ñi ñi ngay dugg ci diini ji afwaajan afwaajan. Fa sabbih, na nga sàbbal bi am di rabbika ci sant sa borom, wastaghfiru, na nga ko jéggalu, innahu naka sama borom subhaanahu wa taala kaana nekk na tawwaaban di nangu tub. Saar woo jeex na, ñu daal sorut tabat. Xam naa bu tabat jeexee ñu arrêté bàyyi ñett saar yële insha allahu taala bu subaa ñu mottali ko. Bismillahi rahmaani rahim. Suratu tabat. Tabat wa adadu kalimatiha, limi ay baatam 29 baat la. Wa adadu hurufiha, limu ay arafam 81 araf la, mooy 81 araf. Soo ko multiplier par 10 nga dolli zéro mu nekk 810, 800 araf wala boog tiyaabo, 800 tiyaabo yu tegal fukk. Tartiibu nusuuliha, toftale wàccuk saar wii di sóoratu tabat mooy juróom-ñeenteel, mooy juróom benn, juróom benneelu saar la tombet, juróom benneelu saar. Waaw, saar wi boo ko seetee boo dalee ca sóoratu Faatiha di compte ba tabat yaa ngi am 111 saar, muy 11 saar moom ngay am. Saar wi Makka la wàcc. Waaw, saar wi juróomi aaya la. Waaw, saar la woo xam ne nag Yàlla wax na ci xissa ki nga xam ne mooy Ummu Jamil ak ki nga xam ne mooy Abu Lahab. Abu Lahab ku bañoon yonent Yàlla Muhammad la. Waaw, ndax bi Yàlla wàccee wan sir xasiratakal aqrabina, na nga waar sa mbokk yi ñi la gën a jege. Xaraja sallallahu alayhi wa sallam hatta sahida safa, yonent bi daa génn ba àgg ca doju ñuy wax safa, faati fa yaa sabahaaw, mu wax ne mu ne am lu woote ne yéen ñi nga xam ne yéen a xëy ci suba. Fa qaaloo man haasa la si yaxtif, kii kan la? Qaaloo Muhammad. Fajtamahu ilayhi, ñoom ñëpp ñu daal di dajeeg moom. Fa qaala mu ne yaa bani fulaan, yéen bani fulaan, yaa bani fulaan, yaa ibnu abdi manaaf, yaa bani abdi mutalib. Fajtamahu ilayhi, ñoom ñëpp dajo. Fa qaala araytum law axbartukum anna xaylan taxruju bi safi haasal jabali akuntum musaddiqi. Mu ne leen su ma leen waxoon na leen gannaaw montagne yii am na ay xay ay fas yu yore ay ngànnaay nara dugg ci Màkka songu waa dëkk bi, ndax da ngeen ko gëm? Xaaloo ñu ne ko maa jaram naa aleyka kasban. Waaw, dañ ko gëm kay, parce que yow xamee wuñ la fen kët. Waaw, xamee wuñ la fen kët, yow kay loo wax dëgg la. Xaala mu ne fa inni nasirtu nasirun lakum bayna yaday asabin sadidin, maa ngi leen di waar di leen fàttali mbugal moo xam ne mu ngi nekk ci seen kanam. Fa qaala Abu Lahab ne ko tabban lak, waaw yaa torax, tabban laka maa jamaatana illa li haasa, Yow kay wooyeewuñu dara lu mooy lii. Suma xaama topp Abu Lahab moom daal di jóg wan ko na wëriñ dem. Foo magi dëkk ba yëpp wax leen lii, ñu ne ko yow kay xamewuñ la fen kët. Mu ne leen comme xam ngeen ne man du ma fen nag, maa ngi leen ay xamal ne man Yàllaa ma yónni. Gaa yi yëpp ne madd, kenn waxu dara. Abu Lahab daal di jóg wax waxam ju ñaaw jooju. Fa nazalat haazihil suura, Yàlla wàcce saar yi. Falama sami'at imra'atuhu ma nasala fi zawjiha wa fiha min alqur'ani ata rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa jalisun fil masjidi indal kaaba wa ma wa Abu Bakrin radiyallahu anhu wa fi yadiha fihrun min hijaratin. Falama waqafat hali aqasa laahu basaraha. Xisa bu reelu moom itam. Am Ummu Jamil ñoom dañoo dégg arab te xamoon nañ ne yónnent bi du nit ak neen, ku ko tooñ rek da nga ko gis. Dër bopp nag léegi-léegi mooy yóbbu doomu aadama. Xam nañ ne du nit ak yoon, waaye fu ñu toll ñu ngi koy tooñ. Léegi Abu Lahab xas na yónnent bi xas yu ñaaw yi mu ko xas. Ummu Jamil xam na ne xas yii boo moytu jëkkëram du ci mucc. Léegi nag mu ne dafa bëgg moom rey yonent bi. Day nekk mu ne bu yonent bi toog ak Babacar, mu ne damay def yëfi jigéen kimbeekaayu, loolu jigéen ñi tuddee kimbeekaayu, jël xeer wu mag mu dugal ko ci biir sërëm bi, denc ko nag, keppaale ko nii nag di dem. Te yonent bi loolu dañ na ko. Bi mu ñëwee fekk yonent baa ngi toog ak Babacar, ñoom ñaar ñëpp mi ngi leen a séen. Bi mu ñëwee ba jub leen, Yàlla gumbaal bët yi, gisutut, gisutut. Nasxu bët yi du gumba sax, nasxu la. Mooy moom mi ngi gis Babacar mi toog ak yonent bi, mais gisatul yonent bi, gisu ci dara. Falam tara ila ba Ababakar, fa qaala yaa Ababakar, mu ne ko Ababakar, inna saahibaka qad balaqani bi annahu yahjuni, dégg naa ne sa xarit bi ŋàññ nañu ŋàññ yu rëy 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 maag sama jëkkër ji. Wallahi law wajadtuhu la darabtu bi haasal fiiri faaw. Mu ne ko su ma ko fi fekkoon, te yonent baa ngi toog di ko dégg, su ma ko fi fekkoon, mu ne ko xeer wii moom laa di dóor ci gémmiñam gi, bu soobee Yàlla dootul ŋàññi mukk. Wallahi inni la qaa'ilatun, waaw, musammiman hasayna, danaa ko wax wax ju ŋàññi ju bon, te danañ ko wax, danaa ko wax ne ko ñun gëmuñ ko, toppuñ ko. Wa amruhu abayna, lim ñu digal dara lañ ci topp, bañ nañ lépp. Wa diinuhu xalay naa, diinaam ji bëgguñ ko. Su ma sarafat xas ko ba doyal rek, fi yëfi jigéen, bu ko neexee mu ñëw xas la ci mbedd. Xam nga jigéen dañuy wax ne benn arme la am, mooy làmmiñ. Waaw, boo ko tooñee moom xamul dara lu muy def ak yow, mujj rek toog xas la ci mbedd mi rek. Waaw, xas la ci mbedd mi. Fa qaala Abubakar ya rasulallah, amma taraha ra'atka? Mu ne yonent bi, xanaa waa ji gisul la, yow yaa ngi koy gis te moom gisul la. Qaala maa ra'at nii, gisul ma. Laqad aqasalaahu basaraha anni. Mu ne ko Yàlla téye na bët yi bu yàgg, mënumaa gis. Wa kaana Qurayshun tusama rasulullahi musammiman suma yusi bono. Mu ne yonent bi dañ ko doon tuddee kuñ ŋàññi, koo xam ne dañ ko ŋàññal daal, dañ ko ŋàññ, loolu lañ ko doon tuddee. Ay lim ci namm soo simmatin rek, wahadin sadiqin. Ñu ne mu ne musammiman moom lim ci namm sax ci maanaa mooy borom kóllëre la, ku daan dëggal kóllëre, mu ne loolu la ci namm. Wa qaala saahibul hamsiyati fi hasal maana wa ahatta hamalatul hat bil fihri wa jaat ka annaha al warqaa'u yawma jaat qad ba taqulu afi misli min ahmada yuqaalu al hijaa'u fa tawalat wa ma ra'athu wa min ayna tara samsu muqillatun hamyaa'u. Mu ne wa ahadat, waaj na borom bu seydi, wax naa la ne la mooy ponkal la de. Waaw, xanaa bu dëkkoon Sénégal moom it ñu koy siyaare ji de. Waaw, dafa am yoo xam ne ci xaadaay réew la, bu fi dëkkoon moom it ñu ngi koy siyaare ji, macha Allah, heure bu ne nit ñaa ngay dem ci bàmmeelam. Wa ahadat, waaj na laa wax, xamaalatul xatabi la, ana lu mu waajal alfihra doj wa. Wa jaa at ñëw na ka annaha mel ni que moom warqaa, pitam warqaa la, warqaa la. Kañ la ñëw? Yow ma jaa at bés ba mu ñëwee xat baa mu yore melaw mer, mer lool. Te xoolu mu naan waaw afi misli, ndax ku mel ni ñun jaadu na min ahmada ci Ahmad yuqaalu muy wax alhijaawu ŋàññ yu bon yi. Ku mel ni ñun ak sama jëkkër, ndax yelloo nañ Muhammad di ñu ŋàññi ŋàññi yu mel nii ci tabat yaddaa abi lahabit bi ba aaya bi jeex. Wax bala ko neex, Muhammadul Busiri yu nee na wax na bala ko neex te gisul yonent bi, maanaam xisa bi fu ko dagg rek.
Fa tawalat mu wane gannaaw, wa maa raatu gisut yonent bi. Yonent bi nag Muhammadul Busiri di laaj na waaw moo min ay na tara samsu muqilatun xam yaa ndeysaan. Wa min ay na tara fan laay mën a gisee a samsu jant bi muxlatu nagu bët woo xam ne xam yaawu daa gumba mëntu gis yonent bi. Tontu bi mooy mënu koo gis kay, parce que da yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeram comme leeru jant bi, koo xam ne da nga koo bañ boo ko jegee sax dootoo ko mën a gis. Moo tax moom bi mu demee ba jege yonent bi mënatut a fexe ba gis ko. Wa qiila inna sababu nusuliha ma hakaawu Abdurahman bun Seydi anna Aba Lahab ata nabi sallallahu alayhi wa sallam fa qaal ma sa ahti in amantu bika ya Muhammad, fa qaala kama yuti al muslimun. Mu ne ko su ma gëmee loo may jox? Mu ne ko li ma jox jullit yi rek, diina rek. Qaala maa li alayhim fadlun, ban ngëne laay am? Qaala wa ayu shay'in tabtaqi, loo bëgg, loo bëgg? Qaala mu ne ko tabban lihaasa min diine. Mu ne ko daal dëgg-dëgg toskere ñee na diine ji. Dégg nga de, mu ne ñu ne saar wi in akun wa haulaay sawaun, ñoom dañoo rëy. Mu ne diine ji moo toskere moo torox, soo ma nar a xemaleeg jullit yi nag fat gaa yi nga xam ne nii ay baadool lañ, ñii xamuñu dara, ñii dégg nga de nekk ñoo xam ne ay gumbaag ay xaleeg, nga bëgg maa tollee la ñooñu, yooyu diine moo tas moo tos kere. Ñu ne sababu nusoolu aaye bi loolu ca la bokk. Wax nañ ne daal Abu Lahab daal ku bañoon yonent bi la te bokkam la. Umu Jamil moo daan jël matt yi, bant yeeg yu salte yi moom di ko tegal yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi mu daan jaar pour loola di ko jam. Moo taxoon ñu ne ku baax dëgg léegi-léeg doo toppandoo sa noon, bu la sa noon tooñee yow nga koy jéggal, ndax loolu ñu ne yonent bi ci lañ koy jàngee. Umu Jamil kat ba muy jël matt ya bon yaag salte ba di ko teg ci kanam yonent bi, ñuy doxal di doxal doxal ba ab diir yonent bi sallallahu alayhi wasallam gisu ko, da ko lacc. Ñu ne ko dafa feebar, mu daal di sol dàllam dem seeti, dem ci këram seeti ko, daal di ne ko bantee da laa gisut. Xam nga loolu nag wax dëgg Yàlla ñu ko man bëriwul. Waaw, bantee naan teg fële daal laa gisut, fan yépp gisuma ko fa teg. Ma laaj ci ñu ne ma da ngaa tawar, ma ne naa ñëw seet si la. Waaw, mu ñëw seet si ko ndeysaan, waxtaan ak moom, moon ko ne ko damaa feebar, mu daal di ko fay bàyyi dem. Kon gis nga foofu makaarimul axlaaq gi nga xam ne moom la jëfoon, ndax nag moom moo waxoon ne innamaa bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, Yàlla daf maa yónni lu tax pour naa mottali jikko yu rafet yi. Kon yonent Yàlla Muhammad moom loolu ko andi. Ñu dem balaa waxtu wi jeex. Wa adadu kalimaatiha mu nga waxoon nañ ko. Saar wi Makka la wàcc, juróomi aaya la. Bismillahi rahmaani rahim. Tabbat, loolu la, loolu nga teg. Waaw kay. Tabbat laa wax pertina yaddaa abi lahabin, ñaari loxoy abo lahab ya. Yaddaa tasniya la. Waaw, xam nga tasniya lisim liif laay rafaay, moo tax ne yaddaa. Dégg nga, abi lahabin ñaari loxoy abo lahab ya. Wata ba pertina laa wax. Waaw, lépp lu mu xam perte na. Maa ax naa jëriñu anu ci moom maaluhu xalalam ja, xalalam ja jëluwu ko dara. Wa maa kasaba ak mboolem lu mu fàggu it jëriñu ko tus, lépp la ñàkk. Te it nag li ci gën a garaaw mooy sa yaslaa dana dugg naaran safara, saata lahabin, safara woo xam ne day tàkk di gël-gëli, ci lañ koy lakk. Moom rekk Yàlla mu ne déedéet, wamraatuhu ak jabaram ja. Sa yaslaa dana dugg laa wax, huwa moom Abu Lahab, naaran safara soo xam ne saata lahabin ñu xasab dégg nga de faayil ja. Moo tax gis nga foofu itam da ngay gis wamra atu, ñenn ñi def wamra ata, wu wamra atu moo baax de. Waaw, sa yaslaa dana dugg naaran safara laa wax, saata lahabin safara woo ànd ak tàkk-tàkkal moom rek. Ñu ne déedéet, mu ne wamra atu hu ak jabaram ja. Waaw, ak jabaram ja, wamra atu hu ak jabaram ja, ñoom ñaar ñooy bokk dugg. Jabar jan mu ne xamaalatul xatabi, mu ne nag foofu moom man na bi rafi, man na bi nas bi, waaye yooyu yëpp xeeti naxu la fañ koy layal. Waaw, xam nga naxu moom dañuy wax ne boo jàng léegi-léeg Ibnu Malik dañuy wax ne naxu léegi-léeg du yàqu, na nga ko mën a layal rek. Waaw, noo koy layale? Ah, man daal damaa indi mubtada, nga wax lu la neex, gaa yi ne la ah indiwuloo xabar de, mu ne damaa nattali lii, nattali lii, def ko mu nekk xabar. Boole nga jël jumla wala nga jël nangam wala nga jël nangam, Moo tax léegi-léeg ci naxu na nga ko mën a layal rek. Moo tax nag buñ ne wamraatu ne xamaalatul tul, au lieu que ñu ne xamaalatal, buñ ne wamraata wu xamaalatal, gis nga dañuy toppante wamraata wu xamaalatal wala wamraatu wu xamalatu bi rafi wa nasbi, waaye bu ci ne na nga ko mën a lay. Cheikh, boo ko layee rek la coow li ne, waaye boo ko layul nag day indi problème. Wala boog la ma waxoon itam, bu fekkee ci riwaayaat yi ngay sukkandiku, riwaayaat yi nag Hafsa ak Wars ñoo ci gën a néew. Waaw, ma wax la ko. Te boo demee ci biir riwaayaat yi da ngay dem fekk riwaayu Hafsa muy jëli sax ci yeneen i riwaaya dajale moom. Xam nga comme moom du moom rek a jàng, moom it day dem dajale. Mooy masabu Malik, comme masab yi rek da ngay dem masab, xam ñu ne lii mooy masabu Malik, nga dem fekk ko ci Saafi, fekk ko ci Hanbal, fekk ko ci feneen fa ko moomut. Du yëf yu moom, ay yëf la dajale ne man lii moom laa gëm toog ci. Léegi-léeg nag da ngay dem ci riwaaye itam, moom it day dajale di dajale di dajale pare ne lii laa gëm toog ci. Bara Hafsa bu moom it di dajale di dajale ba ne lii laa gëm tes ba pare, ñoom ñaar ñëpp dajale nañ ba pare bàyyi nag desalati. Ndax ñoom ñaar li tax ma ne la desal nag léegi léegi rek wax naa la ne la sama sëriñ bi muy wax ak téere bi ci saar yi muy tabat yàdda fiil yi ak Quraysin, xam nga ñoom ñaar ñëpp dëppoon nañ ne benn mun a saar la. Ñoom ñaar ñëpp riwaayatu Hafs dëppoo na ne alam tara saaru boppam la, Quraysin saaru boppam la. Hafsa it boo demee loolu nga ciy gis. Est-ce que gis nga benn téere bu bind nag fi ne nii fii te loolu riwaaya la, te riwaaya yi ma ne téere yi indi nañ ko. Kon moom laa la wax na la kenn ku ne da ngay dem ci riwaaya ca dajale ci werante bopp xam di dajale di dajale di dajale ba am aw say ne lii man moom laa jël, la ca def nga teg. Keneen moom it dem jël di dajale di dajale ba am aw say, lii ne moom laa jël. Waaye du tey yëpp wér rek, boo ci jël baax na, boo ci jëfandikoo baax na, yëpp a baax. Mu ngo yooyu it képp kuy taalibe war nga koy xam. Soo nag bu la neexee, ndax xam nga tënku ci masab ak tënku ci riwaaya du waajib, ndax yooyu yëpp yu sosu la, yu sosu la. Bu dee tënku ci riwaaya waaj, ndax riwaaya yi bi ci gën a gën a tuuti juróom-ñaar la, bi ci gën a dee dugg déemu 10 la, bi ci gën a gën a bëri man nag 70. Am na sax lu ko romb fa. Waaw, am na téere boo xam ne maa ngi ko yore fii, boo fa demoon ëpp na mun a 70 riwaaya ci ay xiraat ak xeeti jàng ba ci riwaaya Ibn Abbas. Boo demee ci Xalil riwaaya boobu mu laay tere na njàng seen njàng bu dugg te riwaaya la. Ñoom da ngay dem fekk loo xam ne Yàlla dafa def jëfandikoo ijaas ba au lieu que ñoom ñu bàyyi jëfandikoo ijaas ba, ñoom ñu indi ijaas ba. Comme Yàlla ne wasal wasalil qaryata, te fekk dafa def ijaas, waroon a wax wasal ahlal qaryati, ñoom ñu bind ne wasal ahlal qaryati. Lañ waroon a denc moom lañ feeñal. Loo ci man alquran la. Mu ngoog bi rafi wa nas bi, mu ngoog wamraatuhu ak jabaram jalaa wax xamaalatul xatabi kanaan yenu matta wa ak dég ya di def ci yoonu yonent bi. Fii jiidiha nekk na ca loosam lan xablun buum laa wax min masadin, buum yoo xam ne fell ya mu nga bàyyi ko ci safara. Liif la génn, liif muy felli buum ya, felli buum yi ay buum yi safara moom la yoo xam ne moom lañ ko takkee. Su ko defee nag kon yaakaar naa ne saar yi foofu la yem. Waaw, xamaalatul xatabi fii jiidiha nekk na ca loosam wa ëllëg ablun ay buum min masad, ay liif yoo xam ne liif felli safara la ñuy jël boole ko takk ko ci moom mu jëmil ak jëkkër ja, daal di leen takk ci seen doq ya, daal di leen xomat, daal di leen yóbbu safara. Balaa nga xam ne alquran moo jéeme tey fu ne boo demee ci ñaan kër yi fii jii di xaay bi liñ cey def kenn xamul nu toll. Xam nga ñoo xam ne dañuy wax ne moom rek moo gaaw ci joxe warsak, te seetal ci bii di jii di xaay maanaa bi ni mu garaawe, fii jii di xaay ca loos wa min masadin lay wax, ay buumi safara lañ koy yeew. Nga xam ne alquran mooy paaka ñaari boor, lu ne lay dagge, li nga xam rek ak li nga xamul. Moo taxoon Yàlla ba mu ñu koy tagga rek mu ne mu noppalar ñu rek na ne maa farat naa fil kitaabi min shay, téere bii daal ñu ne ah, mu ne loo xam ak loo xamul, waaye bàyyiwuma ci dara, lépp ci nekk. Sadaqallaahu al-aziim wa balaga rasuuluhul kariim wa nahnu ala maa qaala rabbuna wa xaaliquna wa raasiquna mawlana min as-saa'idin. Xam naa kon ñu dégg leen ba subaa jàmm rek incha allah. Li ci des bëriwul te saar yi xam nañ njëriñ, te boo gisee ma bëgguma ko woon a yàkkamte mooy saar yi li ñu làmb moo bari, te boo ko préparé mën naa am njëriñ la dana manqué. Su ko defee nag soo ko yàkkamtiwul jullit yi mën nañ cee jëriñoo. Yal na Yàlla dafa ñu tawfiq, yal na Yàlla dafa ñu taysiir, dafa ñu amaanatu, dafa ñu saadatu daarayni. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.